Bi baaxul.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, man de maa ngi santaat Yàlla ci mbokk moom nga xam ne mu laa dégg léegi. Day junj rek li ma doon wax ne sunu boroom moom, bu fekkee ne dëgg rek moo la ñor, ci mbaaxam ak yërmandeem dana la woon dëgg. Ci mbaaxam ak yërmandeem dana la woon dëgg. Su dee nag maanaa topp sa një rek, doon ko dëgër bopp koo xam ne si yow yu baree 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 bari sa yoon nekku ci, ah, Yàlla dalay bàyyi noonu rek. Waaw, Yàlla dalay bàyyi noonu rek, bàyyi la noonu, bàyyi la noonu. Boo gisee léeg-léeg ci Alxuraan ma naan wa nadaruhum fi tughyaanihim ya'mahun, dama leen di bàyyi rek, su ko defee ñu nekk seen mbewte googu gëlëm. Wa nadaruhum fi tughyaanihim ya'mahun, loolu sunu borom Yàlla da koy def ñu bëree bëree bëri. Xam ne moom laa doon wax ne foo fekk ci àddina ab quraan yi, ci li nga xam ne jot nañ koo xam, mooy li muy njëkk a réere mooy xam-xamu xadis. Maanaam xadis dafa doon ab xam-xam, ndax boo demee tey fu mel ne Almadina, da nga fay fekk mu am kulliya spécial boo xam ne si xadis dong lañ fay jàng, ni mu amee kulliya boo xam ne wàllu tibb lañ fay jàng, wàllu médecine. Nga xam ne day woon lii ab xam-xam bu leer naññ la bu ñuy jàng, ñu rëy ay xel di ko jàng, te la ñuy jàng mu wóor leen ne lii doonut loo xam nañ ko tappale, doonut lu ñu tappale, doon lu njekk-jekk rek, maanaam fexe ba boole lii ak lële ak lële daan lii ab xam-xam la. Déedéet, loolu xam-xam du demee noonu. Xawaayid yi nga xam ne si ci lañ jaare ba sunna dugg ci suñ loxo, doo ko laaj mukk ab quraan yi mu wax la ko. Moom ban mushkila la am? Bu dee bu doon bu fekkoon dafay fekk sallallahu alayhi wasallam, bu fekkee ne bu yonent bi waxee dana ko jël, kon moom day mel ne problème bi mu am mooy fi sunna jaar, règle yi nga xam ne moom lañ tëral ba ma jot ci foofu, loolu laa amul problème, mais awma problème sallallahu alayhi wasallam. Su ma ko fekkoon ci àddina bu waxee ne nañ def nangam lu nekkul ci Alxuraan, danaa ko def. Su boobaa kon dañ naan ko nag kaay nga ñëw ñu wan la xawaayid yi nga xam ne si ci lañ jaar ba indil la xam-xam bi nga xam ne mooy sunna. Moo ne même xawaayid yooyu de ci la Alxuraan jaar, même xawaayid yooyu ci la Alxuraan jaar. Boo demee ci xam-xam bi ñuy wooyee ilmul qiraat, dafa am ay shurut yoo xam ne ci la Alxuraan di jaar, ñu soog a nangu ne lii Alxuraan la. Am na Alxuraan joo xam ne si shadda la, ida nuudiya li salaati min yawmil jumaa famdu, famdu jooju qiraa la, waaye nekk dafa nekk shadda. Lan moo tax jëluñu ko? Mooy règle yi ñu war a jaar ba jël Alxuraan da cee jaarut. Bi maanaa du ma lekk ci kaña gi waaye danaa naan ci ñeex mi, ñoom loolu la ñuy def. Fi nga xam ne fii la Alxuraan jaar jot ci yow, même foofu la xadis jaar. Amuñu ak wuute, loolu amuñu ak wuute. Boo demee ci mboolem riwaayaat yi nga xam ne moo ñëw ci Alxuraan, moo xam riwaayatul Bazzi la wala bu Qunbul la wala mu nekk Warsh wala Qaalun, ñoom ñëpp ay càllala la ñu am yu dem ba ci sallallahu alayhi wasallam, ay càllala la ñu am yu dem ba ci sallallahu alayhi wasallam. Kon quraan yi léeg-léeg sama benn sëriñu qiraa ku ñuy wax sëñ Abdou Samad Mbuub, maa ngi doon yónnee sax ku mel ne sëñ Moustapha moomu benn raddam bu mu jëmee ci Cheikh Macky Sall. Moom day wax ne maanaam koo xam daa bari ay pax, doo ko bàyyi muy boo ko jàppee ci pax mi mu jàll ci meneen pax, déedéet. Da nga yem ak moom ci maanaam Alxuraan lan moo la wax ne lii ngay jàng ni Alxuraan la, xanaa bala nga naam ne fa lan moo ko wax ne ko lii muy jàng nii Alxuraan la, te ba fi yonte bi sallam nekk fi nekku fi moom, ba Jibril di wàcc Alxuraan nekku fi, déggut yonte Yàlla Muhammad mu jàng Alxuraan mu xam ne lii kat man dama ko dégg yonte bi jàng moo tax ma xam ne Alxuraan la. Déedéet, Alxuraan da ko fay fekk. Léegi fi mu jaar ba man koo saxal, ba mën a saxal ne lii Alxuraan la, bu ma indil loo xam ne ci biir Alxuraan la nekk, ndax su ma indilee ab laay ci biir Alxuraan dama naan ko même laay bi itam kan moo la wax ne ab laay la boo xam ne ci Alxuraan la ci la bokk. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu hafidun, kan moo la xamal ne lii nii nii ab laay la bu Yàlla wax, kan moo la ko wax? Bi maanaa Léeg-léeg guddal lay doon guddal, waaye maanaam lim ñu war a njëkk a lijjantil mooy alxuraanam ji muy jàng nii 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 tembe. Kan moo ko wax ne lii Yàlla moo ko wax? Bu mu dugaat ci biir naan ma Yàllaa wax ci biir alxuraan ne Yàllaa ko wax, bu ma wax loolu. Moom bi yonent Yàlla Muhammad di dund, alxuraan di wàcc ci moom, fekkewu ko. Ña nga xam ne ñoo ko fekke woon, ñoo ko ko tuxalal, di ko ko tuxalal ba agsi ci moom. Ñooña ñooñu tuxalal yonent Yàlla Muhammad ay jëfam ba agsi ci noonu. Kon da nga leen di fekk ñu doon ñu réere xawaa'idu naqali sunna. Ñaareel ba mooy alitiraabul manhaj. Dara ba noppi di ca ŋaañ. Amul benn qur'aan yi boo xam ne danaan du ma jël ci sunna. Foo leen fekk ñu ngi jël ci sunna di ko làq. Te boo amee xel tuut da nga xam ne lii ñuy wax ni ci sunna la jël. Sunna lañ jël. Bi maanaam jàng Faatiha teg ci aw saar, loolu fu mu ñëwee ci alxuraan? Boo doon julli tey ci misaal, saar wi nga jeexal ko, war a jàng jeexal Faatiha, war a jàng saar, loolu fan la ko Yàlla jàngale? Fan la Yàlla jàngale ne boo jeexalee Faatiha même sax kan moo fan la Yàlla wax ne da nga njëkk a jàng Faatiha sax, fan la ko Yàlla njëkk wax? Ak julli sax da nga ciy njëkk a jàng Faatiha, fu ko Yàlla wax? Ah, bu saaroo jeexee na nga ci teg, maanaam bu Faatiha jeexee na nga ci teg aw saar, loolu fan la ko Yàlla jàngale? Rukoom bii muy def nii te ci bëti woom yi, fan la ko Yàlla jàngale? Siggiwaat ci rukkoo amul ci alxuraan. Siggiwaat ci rukkoo amul ci alxuraan. Siggiwaat ci sujud amul ci alxuraan. Moo tax bi mu demee balaa ji ma gis nii ngeen taf ko wala xad aat naaka fi mu toll nii tembe, léeg-léeg day xam ne lii moom arrangé wu, parce que lii moom boo ko càmbaree da ngay xool ne waaw, kii man dëgg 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 fii daal, maanaam fan la fi nit war a mën a jaare bay julli ñaar rakk daal, doo ko xam. Day dem fekk ñaar rakka yooyu nga xam ne moom la Aïcha naan bi ñuy njëkk farataal julli moom lañ ko njëkkoon def, foofu lay dem. Nanu bàyyi loolu moom buñ ci laal dara. Loolu noonu dimbale ngir Yàlla rek bu mu ñu ko laalal, parce que bu xasee gëlëm fii faaw mu jéem a dem fële. Kon al itrabul manhaj yi da nga leen koy fekk ñoom dañ naan la alxuraan ci la ñem, mais du dëgg de, du dëgg de. Parce que naa ko dégg ñu koy laaj wàllu asaka, naan ko léegi booy génne maanaam ci lan nga war a génne, mu daal ne wa yasalunaka maada yunfiquna qulil afwa. Waaw, billahi aleykum, loolu Yàlla ci asaka lay wax wala ci wàllu infaq lay wax? Al infaq mooy jël sa alal di ko def ci yoonu Yàlla ci coobarewu. Loolu boo ko dee def, da nga koy def ci li nga xam ne moo des ci sa aajo, bi maanaam loo xam ne fadala an xaajatik. Mu ne léegi saa boo xamee da ngaa fayee ko weer, dégg nga, maanaam soo li nga xam ne mooy sa nécessité bi bu jeexee rek mën ngaa génne asaka. Loolu mooy lan? Foo koy jëlee? Mu ne yasalunaka maada yunfiquna qulil afwa. Sëñ bi, maada yunfiquna foofu tekki wut ne maada yuzakkuuna. Wa yasalunaka maada yuzakkuuna, Yàlla waxu ko. Maada yunfiquna la ñu wax. Te laay jooj li ko jiitu mooy fan lañ koy jëmee. Maa qul maa anfaqtu min xayrin falil walidayni. Gis nga ba Yàlla wax ci asaka ñam wax ne moom lañ koy jox, tudd ci ñooñu de. Te même ci lislaam kenn du jox ñaari wajuru asaka, parce que da nga leen a war a dundal, moo tax koo war a dundal doo ko jox asaka. Wa yasalunaka maada yunfiquna qul ma anfaqtu min xayrin falil walidayni wal aqrabina wal yatama wal masakin wabni sabil. Daa doxaat daa ne yasalunaka maada qulil afwa. Kon loolu Yàlla waxul sax ci affaire asaka, waxul ci affaire asaka. Amul benn qur'aan yi boo xam ne da nga ko fekk muy iltizaam ci li wax ci ne moom ci alxuraan kese kese lay den. Mënul nekk, loolu daa mënta nekk. Faaw mu dellu ci li nga xam ne mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Beneen ba ci topp mooy ab qur'aan yi foo ko fekk fa muy mujj mooy day mujj di sikki sàkk ci jëmmi alxuraan ci boppam, foofu lay mujj. Sunu menn mbokkum boroom xam-xam moo xam ne si ci xam borom xam yi la bokk, maanaam ñun dañuy dellu ci borom xam yi, bokkuñ ci borom xam yi, dañ ci dellu. Ku ñuy wax Ahmad Si day wax ne dafa am benn bis may waxtaan ak benn qur'aan yi, ma indil ko jan laay joo xam ne si daa mujj ne ma yow daal su ma la toppee da ngay mujj sikki sàkkaloo ma ci alxuraan. Te foofu la ñuy mujj. Lu tax? Ndax alxuraan dafa am yoo xam ne maanaam boo delluwut ci sunna da day mel ne dañoo tebbente, li ñuy wax tradition contradiction dafi am ci diggante bi. Waaw, léegi Yàlla nee nag jigéen bu fekkee ne borom këram daa faatu na xaar arbata ashhurin wa ashran, 4 weer ak 10 fan. Nga doxaat tuuti mu ne wasiyatu li azwajihi mataan ila al xawli gayra ixraajin.
Nañ xaar at, atum lëmm moo xam ne duñ génn ci kër gi. Ñaar yooyu noo leen di boole? Toog atum lëmm moo xam ne xayra ixraaj, kenn du la génne ci kër gi. Noo koy def ak maanaa ñu war a xaar 4 weer yoo xam ne 10 fan ak moo cay topp, mënul nekk, mënu koo lijjanti. Li njëkk a wàcc ci buntu njaalo, te borom bi di wax ne bu ngeen amee ay seede ci njaalo, dégg nga, na ngeen leen téye, fa amsikuhunna fil buyuti, ñi njaalo nañ leen téye ci seen kër yi ba ay bi boole ko ak laaya jee lu may dangaa dem ci sunna. Da ngay mujj gis ci alxuraan loo xam ne doo ko mën lijjanti. Day am mujj malaat yoo xam ne si ci sunna dong ngay fekk ñu tafsir ko. Léegi dañu misaal boo bëggut nax sa bopp, boo demoon Màkka tey jii gis jullit ñoo xam ne kenn xamuñ fu ñu bàyyi ko ci àddina bi ci ngir sunu bari waay, ñu ñëw di sànneendoo jamra. Ñuy sànni jamra. Léegi yow li nga njëkk a xalaat ci bopp mooy nafsiyan, non lii nan la mën a nekk, mbooloo mu toll nii di sànneenoo jamra nii, te man dugguma du ma duggee ci du ma ci fekk jamra, sànni jamra mu ci alxuraan. Wala ngaa def ne dañoo dof wala nu mu demee noonu, mbooloo mu ànd rek di sànni ay juróom-ñaari xeer ci benn barab, dañoo wéradi wala dañoo naqlu an ci tawaaturan, dañoo naqlu tawaaturan ci dundu sallallahu alayhi wasallam, mu ànd ak saxaaba yi ñëw ba ci barab ba mu sànni fi juróom-ñaari xeer. Ci buntu tawaatur ci lañ xamee ne lii mooy kaaba gi. Kaaba gi keroog ba nga xamee ne yonent baa ngi koy wër, lam doon wër ab néeg la woon boo xam ne si nangami junni at. Yow boo demee lan moo la xamal ne fii la? Kan moo la xamal ne fii la? Safa ak Marwa fii la tàmbalee, fii la yem. Kan moo la xamal ne fii la? Fekk ko di loolu ji la, dañ ko nuqee la jiilan ci ay ajyaal yu toftaloo ba doo werante ne fii mooy Arafa, fii mooy Arafa tey. Alxuraan tudd na Arafa. Boo leen laajoon tey fadkurullaha inda al mash'ar al haram, fan mooy mash'ar haram? Yàlla nee na fa ñuy wax mash'ar haram na ngeen fa tudd Yàlla. Ana fan mooy mash'ar haram? Fan la? Fan la al mash'ar al haram mooy fan? Fan la? Dafa mooy Musdalifa. Yàlla indiwul sax turu Musdalifa, mash'ar haram la wax. Kon fa mi mujj moom ab qur'aan yi mooy day mujj di sikk sàkka ci alquran, te léeg-léeg la muy bañ ba tax muy dàq yenn yi ci sunna, bu ñëwee ci alquran da ko ci fekk. Ci misaal, ñoom neñ waaw nit ki nga di ko raj mu di ko sànni ay xeer bam dee, loolu daa xaw a nekk waxshi. Waaw, ma laaj leen, innama jazaau alladina yuxaaribuuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min xilaaf. Waaw, loolu moom moo est-ce que la tanewu ko? Maanaam an mooy daggate leen, daggate, dagg tànku ndijoor bi, boo léegi nga tànk bopp càmmoñ ba, dagg loxoom ndijoor boo léegi nga dagg càmmoñ ba, wala ñu salab la aw ñu sallabu ci kan? Koo xam ne yuxaaribuuna Allaha wa rasulahu. Loolu moo gën a garaaw li ñu rajmu bi ñu saa bi dàq ñoom di. Lépp luñ gis ci rajmu ba di ko dàq rek, man nga ne maanaam lu ko gën a doy waar a ngi foofu noonu. Sunu boroom dafa bëgg mujtama boo xam ne bu set wicc lay doon, bu set wicc, boo xam ne tey misaal sa jëmm ji na nga ko def mu nekk réew mi, sa jëmm ji bu amee benn loxo boo xam ne si da ngaa dem ci docteur yi ñu xool ko ba gis ne loxo bi dañ ko war a dagg, nooy def? Da ngay d'accord wala doo d'accord? Ak lu metti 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 da ngay d'accord ñu dagg loxo bi, comme ça yeneen cër yi mën a am jàmm, yeneen cër yi mën a am jàmm. Yàlla dafa jàpp julli ñépp ñu nekk benn cër, benn cër lañ. Moo tax léeg-léeg sax dana wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen moroom, fekk danaan seen jëmmi bopp yi lay wax, wala taqtulu anfusakum. Mooy dafa jàpp ne mujtama bi yëpp ñu fi nekk ñëpp di ay jullit, benn bopp lañ. Kon bu amee benn cër bu yàqu rek, dañ ko war a setal mu jóge ci mujtama bi mu jeex. Léeg-léeg Cheikh Mbacke danaan la waaw léegi fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma ala al muhsanati min al adab. Léegi Yàlla foofu ay jibeer lay wax, mooy jaam yi suñu defee loo xam ne bàkkaaru njaalo la, fa in atayna bi fahisha, Lan moo jaadu ci ñoom? Mooy ñu dóor leen genn wàllug li ñuy dóor alxarair. Alxarair mooy ñi nga xam ne ay gor lañ. Foofu ñaara fi am: gor si benn muy koo xam ne si am na boroom kër, wala muy koo xam ne amul boroom kër. Gor si su fekkee ne daa amul boroom kër, dañ koy dóor 100 yar. Loolu la Alxuraan jàngale: azaniyatu wa zani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda. Su fekkee ne gor si dafa doon koo xam ne nag daa am boroom kër, dañ ko war a rajmu. Cheikh Mbacke fu muy jaar danaan foofu li lay xamal ne rajmu saxut mooy rajmu bu fekkee ne genn wàllu rajmu daa amut, genn wàllu rajmu amut, genn wàllu rajmu amut. Moom lijjantiwut ba xam yonte bi lan la jàngale foofu, waaye day dem ci xaw wàllu xel di wax ak ñi nga xam ne si seeni xel dafa gàtt. Waaye foofu itam dama koy laaj moom tam beneen laaj boo xam ne na ko lijjanti pour tontu ko, mooy Muudu mii ak Samba mii ak Demba mii ak Muusa mii ñoo bokk benn baay, ñeent ñu bokk benn baay lañ. Yàlla dogal ñu rey seen baay. Alxuraan nee na: wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultaanan. Gannaaw ñeent lañ te rey nañ seen baay, ñoom am nañ droit ci lan? Xisaas bi, maanaam niñ def seen baay, kii nga xam ne moo rey seen baay, ñu def ko nam def seen baay. Walakum fil qisaasi xayaatun